Daariha wa bi daxki yumnaaha ka muznin lahum sakba. Nee na ñaata mbooloo way néew ji doole ñoo daa dajaloo ci këram, ku ne mu lay jox jox goo xam da koy ànd, da koy booleeg reyam ju neex ja, mel na aw niir wuy sotti. Noonu la meloon ci nit ñi. Wa kam mushtakin yati ilayha bi bu'sihi fa ashkat bi ma tunsi bihi l mahla wal jadba. Ñaata yoon la ko am jàqare ñëw ci soxna May, mu fajal ko njàqarem loolu ba fàttale ko la ko jaaxaloon. Kon nag kooku yàlla na ko yàlla fayal ngën ji fay ci àjjana yu kawe ya. Fa anna jazaaha allahu xayra jazaihi bi jannatihi al mawa allati taxtawa alxisba ila xayri xalqillahi salla ila huna wa asxaabihi alhaadina man yasluku laxba. Kon loolu lañ doon ubbee ngir def ko defal ko hadiye soxna si. Bu ko defee ni ma ko waxee léegi, waaye thème bi li tax ngeen tànn ko bokk na ca xam ne sëñ Bachiru mu yoon wi la, yoonu murit wépp. Moo tax sax tuuru thème bi ni nga ko waxee, unwaan bi juhudu Cheikh Mouhamadil Bachir fi xifdi turaathil xadimi. Njàmbaar, coono, taxawaay bi sëriñ Bachiru def ngir sàmm ndonol sëriñ Touba, loolu la ñu fas yéene waxtaane. Ñu jëkk xam la tuuti kon ci jëmmam, jëmmi sëñ Bachiru mooy kan. Sëriñ Bachiru ci doomi sëriñ Touba yi la bokk, yi nga xam ne ci 12 yi fi sëñ Touba bàyyi, 12 ñu góor ñoom la fi sëñ Touba bàyyi, ñu ne fi ba am njaboot. Ñooñu nag ci toftale gi sëñ Bachiru mooy ñeenteel bi. Da nga naan Cheikh Moustapha, sëriñ Fallou, sëriñ Baara, sëriñ Bachiru mooy numéro 4. Kon kañ la feeñ? Sëñ Touba mbiram mépp mépp ñetti étape la, ñetti maraaxil. Étape bu njëkk bi mooy bi mu demagul ci géej gi. Étape bu ñaar bi mooy biir géej gi, bu ñetteel bi mooy bi mu dellusee. Mbiram mépp dafa tegu ci ñetti étape yooyu, te day jeexital nag lépp lu xew ci moom ci ñetti étape yooyu day jeexital ci mbiram moom sëñ Tuubaa, muy doom yi di xasaayid yi di lépp. Ñetti étape yooyu lay junju ca xasiid ak Munawwiru Sudur, téere boobu: aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni l kablu. Nee na àdduna dama jublu si woon, jublu si gu yéeme, ma wan ko gannaaw. Loolu mooy bi mu demagul ci géej gi, nga xam ne mbooloo mi kenn xamul nu ñu toll, mbooloo mi niñ daan sotti ko ci kawam. Ok, sëriñ Abo moom sëriñ Muntaqa fekk si bokki délégation yi nga xam ne ñi ngi fi ci njiitul sëriñ Cheikh Khadim moom sëriñ Muntaqa. Xam naa danañu leen lim incha allah bu conférence ba noppee. Kon état bu njëkk bi mooy bi mu demagul ci géej gi, ne àdduna da ko jublu si woon. Gis nga koore gi mujj waree Tuuba, mbooloo mi bari ba taalibe yi xaw a xëqante ngir lal sa jaada bi. Ba mu nekkee Mbàkke Bari di waaj a dem, sëñ Habibu Mbàkke imam nettali na ne ku ko fekki sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali. Nee na waxtu gee daanañ tàmbalee sedd la reer ba sëñ bi romb leen jëm ca jàkka jee julli fajar ta duñ noppi. Mbooloo mi noonu la tolloon. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Kon bi ci topp, wa baadahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam. Loolu mooy étape bu géej gi. Nee na gannaaw bi àdduna wan ma gannaaw nag, kori googu ñu koy xëccu di lal sajaada bi, kori ga ko ga ca topp rek fekk ko Maayomba, ku ko lalul sajaada sax amu ko. Nee na daa génn ci ëtt bi war a julli it, gisul kenn. Ñaare gone yu jigéen nee na ñoo ne ci gannaawam, bu kàbbare ñu ree ba daanu ci suuf ndax xamuñ ko. Nekk na ci biir quartier ga, nee na sëñ Modou Xari bu sa moo ko nettali, sëñ Tuubaa ko nettali. Ci biir quartier gi la nekkoon ak soldaar yi. Nee na benn bis soldaar yi li ñuy seen sobe yëpp fa lañ koy def. Nee na ci kaw lal bi lay jullee ndax bu wàccee taxaw ci sobe. Nee na benn bis aw dàllam dagg moom sëriñ bi. Nee na mu taxaw lu yàgg ci kaw dàll bi ndax bu yëkkatee tànkam ci sobe la koy teg. Nee na ba kenn ci soldaar yi moo ko gis taxawaay bi yàgg, mu xam ne dàll wee dagg, mu dem wuti lum ko takkale, ñëw takkal ko ko, mu soo ko mën a dem. Tumuranke googu la nekk woon. Loolu mooy état bu ñaareel bi.
Étape bi ci topp nag mooy wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Ci la ma àdduna jublu see nag, jublu si goo xam ne moom mooy gannaaw géej gi. Sëñ Bachiru nee na nisbatu ma qablahu ilayhi nisbatul waaxidi ila al mia. Nee na boo tolloolee la jiitu géej gi na mbooloo ma tolloon ak bi mu dellusee day mel na benn ci 100. Kon àdduna jubluwaat na ko, waaye nee na mosuma dañ ca la ma nekkoon mooy jublu Yàlla. Kon ñett étape yaa ngi noonu. Ban étape la ci sëñ Bachiru feeñ? Mënees naa wax ne ci biir géej gi la, étape bu géej gi la feeñ. Ndax sëñ bi dem na ba am 2 weer. Sëñ bi rakk ci gàmmu la gaal ga deqi wuti Gabon. Njaal beenu ko rakk ci gàmmu. Ca maamu koor wala sëñ Bachiru gane àdduna. Muy 2 weer gannaaw bu mu demee. Kon day mel ne Libreville bi muy toll Libreville la sëñ Bachiru feeñ. Ndax sëñ Bachiru ci jësa sëñ bu mag bi ci saawu chakarum daf ne wa makathtu fiha muddatan gayra tawila. Libreville gëm jëkk a wàcc nee na diir bu gàtt laa fa am, yàgguma fa. Waaye ci gëstu wane nañ ne 6 weer la am Libreville. Kon bi muy nekk Libreville la sëñ Basiru feeñ. Libreville la waxe woon ne sunu borom ca Libreville la ma jàpp ndalale mboolem la ma doon bëgg ka yaakaar. Yàlla mi nga xam ne moo ma may lu benn wàll yu amut. Yassarlil munaa la daa li mbir wëli man qaada li maa gaaba an kulli wëli. Jamono yi la sëñ Bachiru gane àdduna gàll yàlla, dëkk bu ñuy wax gàll yàlla gane àdduna. Gàll yàlla ay tool la yu bokk ci Kokki. Sëñ bu mag bi muy dem, xam nga waa kër gépp moom dañoo tasaaroo. Wala ahlu anni tafarraqat la wax. Soxna Fatima du maam nag booba sëñ Bachiru ngi ci moom. Mu yebal ko Kokki ca ndayam soxna Xari Jeng, boole ko sëñ Maxtaar Bintaloo yebal ko fa ndax mbokkama doomi ndayama ngir muy taxawa soxna ci lu munta ñàkk. Nga xool sëñ bi wilaaya geeg lépp teewul mu xam masuuliyam, responsabilité am di wàccoog moom. Kon ba mu nekkee ca géej ga la sëñ Bachiru feeñ, mu bind leetar. Maami sëñ Bachir yooyu ca Kokki, sëñ Tuubaa bind leen leetar di leen wan ne yëg naa ne Faatimatu am na gone. Tàmbale ca leetar ba, tàmbale leetar ba: a'uudu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, min abdillahi taala Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah, kaana allahu taala lahu wa waffaqahu wa raahu wa tawallah, ila cheikhi Kokki Habibillah wa axihi Ahmad wa zawjatihi Khadija. Na leetar bi maa ko bind jëmee ko ci sëriñ sëñ Kokki Balla Maam Jóob, mooy maami soxna sëñ Madu Maam mi way juru soxna Faati Madu Maam, ak Ahmadu rakkam muy sox sëñ Madu Maam, ak soxnaam Khadija muy soxna Xari Jang mi maami sëñ Bachiru. Ne leen nuyoo bu mat ànd ko teraanga laa leen laa boole ci leetar bi. Li ko waral mooy ngeen xam ne maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, wa sixatil badani wa sixati diin, maa ngi ci wérug yaram, maa ngi ci wérug diine. Ñaar yooyu nag dafa jafe woon ci ko tubaab bi yóbbu, boole wérug yaram ak wérug diine. Sëñ Tuubaa ne leen maa ngi ci. Na leen wo bi an nii na ngeen xam ne itam fàttewuma leen diiru ba ma génnee ci yéen ba tey. Yëg naa ne nag wax nañu ma ne Fatima am na gone, anna Fatimata laha gulaam, noonu la ko waxe. Na leen maa ngi ñaan Yàlla mu seral sunuy xol àdduna ak alaaxira. Na ngeen xam yéen samay mbokk tey samay goro, noonu la ko waxe, wa'lamu yaa ixwaani wa ashaari, yéen samay mbokk di samay goro, na ngeen xam ne man yéefar yi ma nekkal amuñ ci man benn sulta, benn kilifteef, mënuñ maa defloo, mënuñ maa dindiloo. Li anni abdullahi taala, man jaamu Yàlla la. Loolu mu ne leen te Yàlla wax naa kilifa gi yéefar yépp di Iblis ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, jaamam yi dëgg du man ci ñoom dara te ñooñ ci la bokk, walakin akthara naas la ya'lamun. Ne leen bu ngeen déggee sama wax ji nag, da ngeen na ngeen xam ne nekkewuma ci géej gi lu dul jaamu Yàlla, te fuñ ma diggale ma dellu si da ngeen ma dal di gis incha allah. Léppam kon mi ngi ci loxol boroomam. Ne Fatima nag di soxna Fatima du maam, lépp li war ci moom ci dund danaa ko fay, lu ngeen ci def danaa ko fay bu ma dellu see incha allah. Ne leen kon Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Ne yow Ahmadu nag, muy sëñ Madu Maam mii waajur soxna Fatima Madu Maam, ne ko na nga farlu ci jàngal ko diineem. Moom soxna Fatima moom lay wax, wajtahid yaa axi Ahmad fii taalimiha Kon sëñ Tuubaa ku yitte woo woon lay njàngum soxna yi, loolu la ko wax, na nga farlu ci jàngal ko diineem, ndax bëggoon naa ko te danaa ko def incha Allah. Ne ko danaa ko def te danaa def lépp loo xam ne war na ma ci moom ci àq, danaa ko def. Li anni raadin anha wa ankum, ndax gërëm naa ko moom Fatima, gërëm leen. Kon sëñ Tuubaa seereel na ngërëmam waaye juru Sëriñ Basiru, ne leen tëje leetar bi, na ngeen ma jottali sama nuyoo ci Moxtaar Bind ak mboolem mbokk yi. Kon loolu mooy leetar bi wane ne sëñ Bachir bi muy feeñ, sëñ Tuubaa nga ca biir géej gi. Ba mu fa amee ay at, sëñ Tuubaa ba mu amee ay at ca géej gi, sëñ Mababou Guèye, sëñ Mababou Guèye mbokkum Cheikh Adama Guèye, yónnee ci sëñ Tuubaa benn leetar ca géej gi di ko yëgal xibaaru faatuk Cheikh Adama. Waaye jënd ab kaamil ci ku ñuy wax sëriñ Ibra Silla, boole kook leetar ba jox ko sëñ Tuubaa addiye, mu fekk ko ca géej gi. Sëñ bi delloo silu kaamil bi ci réew mi, téere bi, ne leen bu Mouhamadul Bachir waree jàng nañ ko jox mu jàng ci. Sëñ Moustapha Bachir mi ko nettali da caa teg ne téere ba ba fi mu ne nii mi ngeeg man, loolu la ci teg. Kon sëñ Bachiru noonu la jànge mate dal, jaar ci sëñ Daam Abdourahman Lo, tàmbalee fa. Gannaaw bi sëñ bi jox ko sëñ Ibra Binta Silla, gannaaw mu jox ko sëñ Bay Jaxate mu jàngal ko ba mokkal. Bind ay kaamil yu bari. Jàng tajwid ci Ahmad ibnul Hasan, benn naar la boo xam ne bu masaan jàng alquran sëñ Tuubaa danaan hakada unzil, nii ko naar bi jànge ni la alquran wàcce. Kooku moo jàngal tajwid sëriñ Bachiru. Tàmbale jàng xam-xam ci sëñ Tuubaa, waaye dafa tàmbale ab diir yëg ne sëñ bi amatul jot, ndax ni nit ñi sotti koog lim toggoo ci jaamu Yàlla liggéeyal yonent bi. Mu laxas dem Mauritanie, gànnaar, ngir jàngi. Diir bu gàtt la fa am, sëñ Tuubaa yónnee luy ndaw ñu jëli ko. Ba mu delsee mu ne ko lu la taxawoon a dem? Mu ne ko jàngi xam-xam. Mu ne ko toogal, danaa la warlul xam-xam bu gën ba nga sàkku ci woon. Kon noonu la dem. Gannaaw bi mu ñëwee nag far mbooloom naar di ñëw njaarim di fekk sëñ Tuubaa di siyaare si. Ku dem rek sa morom ñëw, nga xam ne fànn gune rek ku ko xam bu fa jógee ku xam ganeen fànn ñëw. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdul Qadir am na xasida gum def ci sëñ Bachiru ak Minan, maa ngi ko cay wax: in gaadara al bayta faqihun zairu makaanahu ata adibun shairu. Boroom xam-xam fànnu faqih, ku xam fànnu fiq bu ñëwee siyaara ba dem rek, ku xam fànnu ëdëb ñëw. Noonu la sëñ Bachiru jàngee xam-xam ba géeju ci lool. Xam-xamam moom defe naa ñëpp mën nañ ko seere. Sëñ Moustapha Abdourahman Lo mi nga xam ne da koo xamoon lool, di boroom xam-xam moom it, day misaal xam-xamu sëñ Bachiru ci téere bi mu bind ci moom, tudde ko Muhammadul Bachir shaxsiyatun xaalida. Maa ngi cay wax ne sëñ Bachiru bu dee ci xam-xamu fiq, kan ko cay gam-gam leel mooy Saxnuun wala Ibnul Qayyim wala Ibnul Qasim. Ñoom sëñ Cheikhouna mi defe naa xam nañu ñooñu baax ni ñu géejuw ci wàllu fiq. Mu ne bu dee ci xam-xamu tawxiid, Abul Xasan al Ashari yi rek nga koy gam-gam leel. Bu dee ci tasawuf, Abul Qasim al Junayd mi nga xam ne moo xàll yoonu tasawuf. Noonu la ko toppee fànn gu ne rek, mu ne ka ca raw nga koy gam-gam leel. Tëje ko naal innahu kaana baxran fi jamii al funun al islamiya. Sëñ Bachir daal géej la woon ci fànn xam-xami diine yépp, ba ci xam-xamu médecine, xam-xamu faj, sëñ Bachir da caa amoon xam-xam. Dégg naa ci benn taalibeem bu mag, sëñ Moxtaar Diop Tiib, di mbokkam, mu ne jamono yi donga yi na ci daara ji da daa def bu da daa yónnee karité ak tiir ñu koy jëndi Casamance di ko indi. Waaye jamono yi lolli karité gi ci la moom la ñuy booleeg laax bi, donga yi di ko jëfandikoo. Mu dee jamonoy cooroon, tiir gi lay joxe ndigal ñu koy booleeg laax bi. Nee na mu ne leen bu lollee ba mu sedd, karité moo gën ci nit, bu cooroonee ba mu tàng nag, tiir moo gën ci nit. Noonu la amee woon xam-xam ci fànn googu. Sëñ Moustapha Bachirou danay nee na bu ma doon natt xam-xamam daal, dama naan agrégation, diplôme boobu laay jox sëñ Bachirou. Am na téere yu masa commande lu ca Égypte jamonoy tubaab yi. Bañ ko indee Ndakaaru téere yi, tubaab yi bañ gisee téere yi dañoo jaaxle kan sëñ Bachirou fu mu mën a xamee tuuru téere yi sax ba koy ak lu mu koy doyee, ndax kawe gu niveau téere yi kawe. Ñu woolu ko mu dem Ndakaaru, ñu boole ko ay professeur ay fan.
Ñu koy nattu ba xam ndax nifoom àgg na ci mën a yor téere yi. Bañ amee mu ay fan lañ ko joxe téereem, xam ne kii xelam ak xam-xamu àgg na ci mën a yor téere yi. Sëñ Moustapha Bachir mi ko nattali nee na da caa teg ne téere ya mi ngi ci maktaba bii ma ko defal ci pénc mi, téere yooyu. Moo tax sëñ Habibu Mbàkke imaam mi nga xam ne ñëpp xam nañu xam-xamam, da ko tudde woon Bachirul ilmi wa diini, sëñ Bachir mu xam-xam ak diine. Ca xasida gam ko doon marsiyal, kayfal xayaatu ala ayshin yunaxisuhu faqdul humaami bachiril ilmi wa diini. Am na benn naar bu mën a tooñ mi ngi, waaye day seere xam-xamu sëñ Bachiru. Axyal Bachiru la day na mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini. Nee na sëñ Bachiru lañ rayoon ci xam-xamu diine moo ko dekkal, nga xam ne diine yëkkati nay loxoom bay wooteeg wallu, sëñ Bachiru ko wallu. Mu andi daal, mu andi tooñ ga nag: maa kuntu axsibu anna al ilma taxrusuhu duna al bayadini fityaanu sawadini. Ne mosuma jortu ne xam-xam nit ku ñuul mën na caa àgg fu nit ku weex àggut. Ne loolu mosuma koo xalaat, nit ku ñuul mosuma xalaat ne mën naa àgg ci xam-xam fu nit ñu weex ñi àggut. Waaye sëñ Bachiru tax na mu gëm loolu. Dégg naa ci sëñ ku ñu wax sëñ Mouhamadou Diagne, ci magi taalibe mi la bokk, ñu daa ko wax Baye Diagne, dongab tër bi yow la woon, taqoog sëñ Bachiru. Nee na am na benn naar bu mos a jóge Algérie di gëstu, gëstukat la, dem na ci réew yu bari di gëstu. Ba mu ñëwee ci sëñ Fàllu, mu yebal ko ci sëñ Bachiru. Nee na ba mu ñëwee, sëñ Bachiru ne ko: ngoon gu ne may naa la 30 minute, genn wàllu waxtu. Nee na tàkkusaan gu ne mu ñëw, sëñ Bachir toog, muy laaj, muy tontu ba 30 minute mat, mu jóg bàyyi fa naar ba. Waaye nee na bu jógee, naar ba fa lay toog moom ba jant bi so. Nee na ba mu ko defee ay fan, naar bi la mu wax mooy: kii ma gis daal, li mu xam du lu ñuy jàng, xanaa luñ ko defal ci kaas mu naan ko lay doon. Nee na loolu la ko nuru. Mu ne ndax boroom xam-xam yépp genn fànn la ñuy xam, wala ñaar wala ñett ba ñeent, waaye koo xam ne fànn goo dugg ak moom, loo ko laaj sa kàddu du daanu mukk te tontuwu la. Mu ne kooku xam-xamam du lum jàng, waaye lu lum naan lay nurul. Kon day mel ne tontu na la ko sëñ bi waxoon: danaa la jox xam-xam bu gën ba nga wuti woon. Bu ko defee nag, bu dee ay meloom, sëñ Bachiru, sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ci téere bi misaal na jëmmi sëñ Bachiru nu meloon. Nee na ku taaru la woon, loolu moom defe naa ñëpp mën nañ ko seere, ñëpp dégg nañ ko maanaa. Nee na bind bu yam la amoon itam, amul dara lu ëppoon ci moom. Nee na ku bëggoon yére yu weex la, fu mu mos a toog it day jublu xibla, mooy li ñuy wax penku. Nee na bijaaw bu jekk la amoon, yori faas. Bijaaw ba nag, nee na ba woon ca kawaru bopp ba sax moo ba moo maanaam bi woon ci sikkim bi moo ëppoon ba ci kawaru bopp bi, noonu la ko misaale. Nee na ku wegu la woon nag, ku am xëy ba, ku tëy maanaam, ku noppi woon, ku fiiroon ci jikko yu baax yi, nanguwul kenn jalgati ko, rawatina ngor ak jom. Nee na ku dëggu la woon, ku dëggu te dëddu àdduna lool nag. Nee na am na genn ngoon ma ñëw fekk mu jàng alquran ba agsi ci aaye qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizqi qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatun yowma alqiyaama. Nee na mu ne bu dul aaye jii dey ak li yonent bi wax ne inna Allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdi, bu doon lii day da ngeen du ma daray xoy-xoy yi àdduna ba mbubb yu baax sax du ma ko sol. Na lii rek moo ma ci dugal. Kon cib xolam ku dëdd woon àdduna la. Sëñ Moxtaar Diop tiib moomu, dégg naa mu ne ku jege woon sëñ Bachiru di magum taalibe di mbokkam. Nee na sëñ Bachiru daana wax ne mbubbum teraanga mi ma Sëriñ Tubaa solal, mbubbum teraanga mi ma Sëriñ Tubaa solal, fas naa yéene bu ma ko koy delloo yawmal qiyaam, benn gàkk boo xam ne àdduna tax mu ne ci du ci ne. Na ne benn bëgg-bëggub àdduna boo xam du waral mu gàkk. Ne ko ndax man bépp bëgg-bëggub àdduna ku ma ko séqal, bu ma xamee nang ca toll, mën naa la ko bàyyee ngir Yàlla. Foofu la tolloon ci àdduna. Ku siiwoon ci mën a defarub diggante, defarub diggante fu mu mas a ama rek, xel yépp ci lañ koy ci xelam, ci xel yépp ci moom la ñuy lay dem. Am na yu ñu mën a nettali, am na yu ñu mënta nettali. Ak dimbali nit, fekk nit ci xat-xat mu dimbali ko. Xanaa ci joxe menn misaal rek moo xam ne da nga ca mën a xiyaasa la ca des. Sëñ Moxtaar Diop Tiib moomu, dégg naa ko mu ne am na genn kilifa gu ay bor masoon a sonal lool ba ñu yóbbu ko tribunal ci yoon wi. Nee na sëñ Bachiru moom la yónni, moom sëñ Moxtaar, jox ko lim Lim bu bari na ko boo demee neel président tribunal ba lii na ko dugal ca compte kilifa googu. Te la bu fekkee mat na baax na, bu matul la ca des na ko dindi ci turam def ko ci sama tur, maa koy fay. Sëñ Maxtaar Diop ba ma ko laajee turu kooku nanguwuma ko wax, dafa bañ. Ma xam ne yar bi sëñ Basiru defan ci ñoom mi ngi ci ñoom kon, ndax muy sutura sosu. Mu fàttali ma sëñ Mat Lamin lam nattali woon ci Irwaa un Nadim, naar ba mu ñëwoon gànnaar jéema lor sëñ Tuubaa, te sëñ bi ne bu ko kenn laal. Sëñ Mat Lamin ne ab ay at gannaaw bi damaa dajeeg moom Cees, gannaaw sëñ Tuubaa lu yàgg, ma dajeeg naar bi Cees, man dong nga ko xàmmee ci ñi ma àndal, murid yi kenn xamu ko ci, ndax moom fa la ko fekk ba yëfee xew ca gànnaar. Nee na nga xam ne bu ma ne woon naar baa ngi nii, taalibe yi danañ ko sonal. Mu ne waaye kon ay na xuluqu cheikh, ana jikko yi sëñ Tuubaa jëm defoon ci ñun. Kon yar bi waxtu ne day feeñ. Kon sëñ Bachir ku mënoon a defaru diggante la ba ci biir yoon wi ba ci biti bi yoon wi. Am na nettali bu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah nettali woon, ci mbooloo la ko nettalee benn conférence, kon du lu ñuy nëbbu, ne am na lu xewoon Tiwaawan, sëñ Bachiru bokk ca ñëwoon di defare, ne man maa dala woon sama bàyyi bopp bi sëñ Bachir, noonu la ko waxee. Kon ni mu ko daa defee ci biir yoon wi, na ko daa defee ci biti. Ndax daa wax ne man tuuril laa boo xam ne fas naa yéene dara du toj lu dul dab dama ko defar. Nee na loolu la, noonu la jàppee woon boppam. Ku taqoo woon ak sëñ Tuubaa la nag, taqoo moom lu yàgg a yàgg. Loolu la ciy firndeel, am na lu muy naan la ci téere bi ne boobu da doon waxtaane sëñ Tuubaa ni mënoon a muñee nelaw, ay nelaw. Nee na ay nelawam lu ma ci xamoon mooy gannaaw gee daal léeg-léeg mu sóonu moom sëñ bi, sóonu goo xam léeg-léeg mu ne tekk, ne tekk ab diir, tekk goo xam ne day mel ne ku nekk diggante nelaw ak yow, te da koy boore ki waxtaan ak waaraata yam daa def. Nee na waxtu wala ñaari waxtu la koy def ne bërit jóg delluwaat ci liggéey ba gan ñi. Ne loolu la xamoon ci nelaw yi sëñ Tuubaa. Ne jaamu yàlla yooyu mu daa def nag ci guddi gi 20 atam yu mujj, moom mi ngi junj yim taqook moom, ne jaamu yàlla yi sëñ Tuubaa jàngal Alxuraan ak bind moo ca ëppoon. Ne la ko jiitu te fekkewuma ko nag, nee nañ ma julli ak zikar yi ñu xam, nee na moo ca ëppoon. Kon ku yàgg a taqook sëriñ bi la, moo tax mu xam ci moom lu bari. Kon bu ñëwee ci taxawaay bi mu taxaw ci sàmm ndono li, sëñ Cheikh ni nga ko junj léegi, Minanul Baaxil Xadim rek doyoon na ci nim ci wane ci melaw sëñ Tuubaa ak melaw ña mu yoroon, nga xam ne loolu moom dara jiitu ko ci ndono li. Murid yi xam ne nii la sëñ Tuubaa meloon, nii la magi murid yi meloon. Minanul Baaxil Xadim ni nga ko waxee, daanaka mooy delluwaay bi féete kaw ci yoon wi. Ibnul Mualla benn borom xam-xam la wax na ko, nee na lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa, lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa. Nee na ashifa ni mel, téere buñ bind ci yonent bi bu yéeme la. Mu ne noonu la Minanul Baaxil Xadim mel ci sëñ Tuubaa, bu dul woon Minan kenn du xam sëñ Tuubaa. Nee na sëñ Modou Moustapha, sëñ Bachir bi mu tàmbalee Minan, sëñ Cheikh Khadim mii daf bindub téere mu sëñ Muntaxa ci sëñ Bachir, tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir fi sutur. Wax na ca téere ba ne sëñ Modou Moustapha am na luñ ko jota wan ci Minan, booba noppeegut, waaye ñu wan ko ko. Bañ ko ko wanee na daf ne sëñ bi day bu fekkoon am na dara lu muy geesu gannaawam ci àdduna, jumaam ji lay doon ak téere. Ne dañ koo tooke, képp ku cay xuus di ca wax lu ñaaw yaa ngi mel na kuy naan tooke muy posen. Te nag kan mooy nituk yàlla ko ko doonut neexut a xam, kon maandu moo gën a wóor. Nee na ñaari xaddis yi sëñ Tuubaa daana bari lool lu mu koy wax taalibe yi. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yépp mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Ak xadis bi ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Kuy wax na wax lu baax te noppi. Indi na ci téere bi sëñ Tuubaa num sàmmoo woon sàmmoo. Nee na lépp lu mas a bokk ak nit da ko koy bàyyee. Nee noonu la meloon, lépp lu mas a bokk ak nit da ko koy bàyyee. Nee na jamono yi muy nekk jaareem, jëwriñu liggéey bi nee na ku ñu wax sëriñ Maxaari Jalla tuddoon, daana ko wax ne sëñ Tuubaa da leen daa bari lu mu leen daa wax ne leen yëfi jàmbur bu leen ko jege. Sëñ Basiru teg ca ne fekke naa benn bis, gis naa benn bis benn jaam ca jamono yi jaam amee, boo xam ne kenn ci taalibe yi da koo bokk ak ñaneen, yeneen ni bokkam yoo xam ne duñu ay taalibe ñoom. Jaam ba ñëw ci kër gi nag ànd ak taalibe yi ci lu dul ndigalul ñam ko bokkal. Nee na ba mu yëgee loolu Dafa jox ndigal mu ne leen yabal leen ko mu dellu, te lii bu leen ko nangooti mukk. Tegal leen ca ne leen xool leen fan yim fi am ànd ak yéen di liggéey, ngeen xayma ko nu mu toll, ngeen génn ko jox ko ay kilifam. Kon noonu la sàmm woon ba àq kenn du dugg këram. Nee na loolu daana ko def lu bari. Sëñ Basiru teg ci ne loolu nag fàttali ma sàmmonteeg biir ga mu daa sàmmonte moom sëñ Tuubaa. Nee na waxtu joxe farata Yàlla, sëñ Tuubaa daawul nangu kenn defal ko dara lu dul bu dafa joxe fax waxtu ba noppi. Nee na bu ñu nekkee ci liggéey ci biir kër gi liggéeyal sëñ Tuubaa, nee na bu ñu xasee taxawal julli kenn du yëngal dara lu dul bu dañoo julli ba noppi. Nee na gan bu ñëwee ci kër gi wax ne xamul aadaam, waxtu julli jot bàyyiwul la muy def, bu jullee ba noppi day wax ne fam yemoon ba waxtu jotee nañ yàq lépp ba mu julli ba ñëw ñu soog a defaraat. Mu teg ca ne bëccëgu weeru koor noonu la sëñ Tuubaa meloon, ku wóorut daawu ko nangoo liggéeyloo dara. Noonu la ko waxee, wa ida kaana fi nahaari ramadana aydan fa kadalika man lam yasum laa yaqbalu an yastaamilahu fi shay. Nee na sëñ Tuubaa noonu la sàmmoo woon ci biir ak ci biti. Moo indi sëñ Tuubaa ne mu fonke woon wax bismillah, léppam da koy delloo ci boromam. Nee na lépp loo xam ne mas nañ ko ko indil te tudduñ ca Yàlla, day wax ñu delloo ko, ñu delloo ko. Lal buñ ko lalalee te ka koy lal waxut bismillah, day wax nañ ko lalli ba koo ko wax ko. Bu dee ndox muñ koy sottil noonu, bu dee ñam buñ ko indil noonu. Mu teg ca ne fekke naa benn bis benn taalibe indil ko ñam, ka ko defar xamul aadaam. Ba mu ko tegee sëñ bi ne ba fi mu ne ne yéen a ngi may indil, yéen a ngi may indil ñam yoo xam ne moo ngi médd ñooyam ci man. Ne leen man lu ñu tuddul Yàlla ak médd laa yemale. Te loolu nag mooy xadis ba yonent bi waxoon ne kullu amrin di baalin laa yubda'u fiihi bismillahi bi bismillahi fa huwa abtar. Mu mbir mu mën a doon mu am solo, buñ ko tàmbalee woon bismillah du am barke, barke du ca ne. Naka noonu sëñ Basiir ne wàllu ndeyjoor noonu la ko sëñ Tuubaa fonke woon. Lépp looy def, loo koy defal, jaarale ko wàllu ndeyjooram. Loolu it nekk na ci Saxiixul Buxaari yi. Nee na yonent bi dafa bëggoon ndeyjoor. Nee na léppam ndeyjoor la, buy soli dàllam ndeyjooram lay jiital, buy jàpp, mbiram yépp ndeyjoor, lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek ndeyjoor ba lay jiital. Nee na sëñ Tuubaa noonu la mbiram meloon. Nee na am na bis ma ñëw ci moom. Nee na ko ñu wax Mouhamadou Fall yóbbante ma ci moom àddiya. Nee na ba ma ko jubee fekk boobu mbubb yi ñuy sol poche yi wetuk càmmoñ lay féete. Nee na ba ma dugalee sama loxo sama wetuk càmmoñ rek, nee na mu xool ma gëdd ma ne ma ndax noonu la. Nee na ma tiit, ndax nee na dama ko ragaloon lool, te loolu mooy melow ñi nekkoon ak moom ñëpp, kenn ñemewutoon sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso ma ngay wax ca way wa di wane sëñ Tuubaa ni mu meloon, naan mahibun tara jullaasahu xawlahu wa hum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaathimu. Nee na sëñ Tuubaa ku tëy la woon, ku raglu. Ñi daa toog ak moom ñëpp da ngay gis bu ñëwee dañuy jatt seeni loos ñoom ñëpp boof, mel na ay lu nag kenn du wax. Wa laysa bi sultaanin yuxaafu iqaabahu wala iqaabuhu wala jawruhu aw basuhu aw madalimu. Ne takat du woon buur buñ boo xam dañ koo ragal ngir boo ko ñàkkee teggin mu duma la, du woon loolu de. Lu tax? Walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiya wal akarimu. Nee na ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek moo taxoon kenn ñemewu ko moom sëñ Tuubaa. Sëñ Bachir nee na ba mu ma xoolee gëdd ma, nee na ma tiit daal di jël àddee ji jaarale waat ko ci sama loxol ndeyjoor. Nee na mu ne ma zaatu shimal, junj ma ne da ngay jëfe jëfi waa càmmoñ. Nee na sëñ Basiiru ci nee na ma daal di xam ne nag samay teggin li ma ci am, li ma ci amagut ful na ko ndekete. Loolu lépp ci yar la bu ko sëñ bi di yar. Ci téere bi indi na sëñ Tuubaa nu mu xajo woon ñëpp, ñu mu xajo woon ñëpp. Sëñ Basiiru nee na bari na lu ma daa gis tiijaan yi, muqaddam yi daa ñëw ci moom njaareem, sëñ Tuubaa di leen yaatal, di leen waajalal ay barab yu set. Ni jéggi naa 70 at te danaa naafila kaamil bi ci ñaari rakka te du ma yëg benn genn taayal, du ma ko yëg. Ne ko loolu nag lépp ci karaama yi sëñ Tuubaa yu li muy la bokk.
Nee na waaye sëñ daam tegal ma ca neme wa lastu bi ajaba min Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kat gënumaa yéeme Cheikh Ibra, gënuma ko yéeme, ndax Cheikh Ibra mbooloo ma daje ca moom di ay boo doomi buur ak góor ak yu jigéen ak murit ya nekk ca moom ñëpp mu leen di defar te yàqalu ko dara ci lim war a liggéeyal sëñ Tuubaa, lim war a liggéeyal jullit ñi. Kon kooku melu ma ne moom. Sëñ Bachiru ne fa taajabtu min tabassurihi wa adami ru'yatihi nafsahu fi amali. Ma yéemu nag ci gis-gisam bu sori boobu ak ñàkk a gis gi mu ñàkk a gis boppam ci jëfam. Kon magi murit yi nuñ mën a toll dañuy defe ne seen mbokku murit moo leen féete kaw. Kon loolu itam ci doonali la bokk, murit yi war a xam fu ñu toll. Nattali na lu mu jële ci Cheikh Ibra Fall ci téere bi, ne Cheikh Ibra nattali na ma ne keroog ba mu dajeeg sëñ Tuubaa lam jëkk a fas ak moom dane ko na nga xam ne dara génnewuma sama kër lu dul sàkku sëriñ bu ma àggale ci sama borom. Ne ko loolu rek moo ma génne. Cheikh Ibra wax sëñ Tuubaa ne ko maa ngi jaayante ak yow ci ne bu ma séddu dara ci àdduna, dara lu toll na benn kawar soxlawuma ko, sama yitte yàlla la ak kër gu mujj ga di àllaaxira. Nee na sëñ bi ne ko kon nag àdduna bu fi yaakaar sax am mbaar, waxuma la kër ak njaboot. Kon li am lépp la sëñ Plaat waxoon rek, dafa mel na ndab lu ñuy duy rek ba muy rogalaat rogalaat ja rek moo, waaye la taxoon ñuy dem ñuy duy ndab la dara jóge ko ci. Kon sëñ Bachiru taxawaay yu mel noonu la amoon ci ndono li, ndono li yoon wi. Da nga gis dëkk yu bari yi mu sanc, ñi nga xam ne xëy na bu fa demutoon xam gi sëñ Tuubaa dana des. Lu mel ne Saalum, Saalum gis nga nam fa meloon, njàmbaar gam fa wane ci yéemeeg sëñ Tuubaa sax, sañ-sañ bi mu jëlee ci boroomam. Am na bis mu dem Saalum ba ñëw, sëñ bi ne ko dangaa demoon Saalum, ne ko yow dangaa bëgg Saalum, tee nga loo yor ma jaay la Saalum. Nee na mu génn dara jox ko, mu ne ko jaay naa la Saalum. Loolu nag sañ-sañub sëñ Tuubaa la digganteem ak boroomam. Bu ko defee noonu itam la taxawoo yoon wi gannaaw sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko boole woon ak Cheikh Moustapha moom ci nekkam. Sëñ Cheikh mii nettali na ci téere bi nettali boo xam ne dane sëñ Mokhtar Diop moom ma waxoon léegi moo ko nettali, jële ko sëñ Charles ambassadeur, ne sëñ bi da leen woolu ne sëñ Modou Moustapha defal Bachiru muy sa rakk ju lay dimbali. Wax loolu itam sëñ Bachiru defal Moustapha muy sa mag ju lay dimbali. Ne leen def naa seeni mbir muy lenn, def naa seen mbir muy lenn. Loolu noonu la ñu ànde woon. Ba mu ko sëñ Tuubaa waxee loolu rek, nee na amoon na ci daaray boppam sëñ Bachiru 20 dongay tarbiya yu koy liggéeyal. Da lay jël ñëpp jox leen Cheikh Moustapha, mu boole leen ak ay dongam yebal yóbbu Tindodi. Foofu la tàmbalee. Booba it la leen waxoon bés na leen na ngeen wut ay kër, kër yoo xam ne du ngeen soree, ku ci julli gee ba noppi soxla moroomam man koo gis balaa tëdd. Moo taxoon ñu fii ci Kayal, sëñ Mour Moustapha sanc Touba Kayal, sëñ Bassirou sanc ca wet ga Daaru Salaam Kayal, seen diggante di toll ci 2 kilomètre. Seen mbokk mu ñuy wax Sidi Albouri Ndiaye moo leen ko dogaloon. Bi sëñ bu mag bi delloo ci boroomam, nettali xaw naa bari wuute tuuti, waaye am nañu wax ne sëñ Bachiru la fekk bu ñu delloo ci nettali sëñ Cheikh Fatak Diop, moom dafa ne sëñ Modou Moustapha boobu ma nga ñaaxeen, gannaaw bi bu ca yëgee dara ci baatin la, bis bu mu xëysee moom booba waru ci yëgu ci dara, boobu moom la jàpp. Waaye sëñ Moustapha ci téereem bi nee na sëñ Bachir booba njaareem la ko fekk, nekk sëñ nekk sëñ Moxtaar si la bëkk nekk. Sëñ Moxtaar xamal ko ne ko sëñ bi yënguwut fan yi yëpp. Mu ñëw ci néeg bi ba gisal boppam, ba gis ne sëñ bi nekkatu fi, mu jël otom dem ñaaxeen jëli sëñ Modou Moustapha. Day mel na ñaar net li sax mën naa daanaka wuute wut lool, xawuta wuute lool. Waaye sëñ Cheikh Fatak moom nee na sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee ba gis sëñ bi ci melo woowu, ba mu génnee taxaw, la mu njëkk a wax dana sëñ Cheikh Xari Jeng demal wool ma Bachir. Ba mu ñëwee taxawaay ba lépp ñoo ko ànd ba sëñ Bachir laybal mu ànd ak ña mu àndal indi sëriñ Touba Touba. Sëñ Moustapha des njaareem moom. Foofu la ñu tàmbalee ànd. Sëñ Bachiru dafa wàcc këram moom weeru tam xariti wamsas la sëñ bi génn àdduna dellu ci boroom radiyallahu anhu. Ca weeru koor wa la sëñ Moustapha Bachiru gane àdduna. Sëñ Moustapha Bachiru gane na àdduna ba wàcc, dañuy wax fer, sëñ Bachiru jaarul këram, lépp mi ngi ci sëñ Modou Moustapha, ñu ànd liggéey bi, taxawaay bi.
Nga xam ne mbirum raay beeg yépp noo ko ànd, lépp ànd ci Serigne Cheikh Seck, li war a lijjanti ko ci yoon wi lépp, gouvernement beeg lépp mu ànd ak moom liggéeyal lijjanti ko. Ba ci raay bi, bi ñu koy gas, danañuy faral di lépp naan sëñ Bachir doxee na Njaareem ba Tuubaa. La ko indi mooy dafa am néegub càkkar, néegu ñax bu ndaw buñ ko doon sampal. Fu ñu toll ci gasub raay bi sampal ko ko, mu ne fa, buñ ko rombee tuxal ko. Noonu la doxee ba raay bi àgg, ànd ak moom liggéey bi. Moo tax sëñ Modou Moustapha nangu wutoon sëñ Basiiru sori ko, fu ñu mës a jëm ñu ànd. Sëñ Malick Dieng ma ngi koy wax ca marché ba am di Moustapha dafee xalifa, moo doon loxoom, te fa mu teew mu teew fa. Ba Magi Bas siiw na ci réewi Sénégal. Magi Bas moom lañ ko doon wooye, muy sëñ Modou Moustapha. Moo tax Cheikh Abdullah Al Alawi mi bindaan Nafahatul Miskiya, ma ngay wane taxawaayu sëñ Basiiru ci sëñ Modou Moustapha ci watam: lahu min axiihi al murtada wa safayhi al bashiri humaami al asri xayru muwaaziri. Nee na noonu taxawaay boobu la amoon ci moom. Bi mu demee noonu, am na jamono yi ñuy gas raay bi, am na bis sëñ Modou Moustapha booba liggéeyu raay bi xaw naa tàmbalee doy waar, ndax booba taalibe yi sonn nañ, yu bari di xew. Sëñ Modou Moustapha ci pas-pasam mu àgg ci bëgg a jëli daaraam ya ca toolee di liggéey ngir jumaa ji, mu jël leen ñoom ñëpp ñëw ci gasum raay bi. Sëñ Basiir proposé ko ne ko da nga may bàyyi ma wër réew mi, wër murit yëpp, kenn ku mën a ñëw ñëw, ku mën a joxe sa mbooloo joxe ko, ñu ñëw ci liggéey bi. Ba loolu moom mujj lijjanti problème boobu amoon. Noonu la taxee woon, noonu la wéyee. Waaye teewul loolu lépp nag ci njàmbaaram mi ngi wéy di sanc ay dëkk. Sanc na dëkk yu bari ba ci Touba Mbul gi nga xam ne ba ma ko sancee ne fa lañ ko wooyee ngir mu ñëw ngir tawate Cheikh Moustapha ji nga xam ne moo ko yóbbu. Mu ñëw nekk ak moom diir bu yàgg yàgg ba Cheikh Moustapha dellu ci boromam. Kon taxawaay boobu la amoon ci sëriñ bi. Gannaaw Cheikh Moustapha ci la soog a am kërug Touba, sëñ Bachirou, ci penc mi fii ci gànnaaru jumaa ji. Gannaaw Cheikh Moustapha la ñëw defar ko. Dégg ñaa ci sëñ Xasan Njaay, ci dongay tër bi la bokkoon, dëkk Daaru Minam Saalum, mu ne bi ñuy jamono yi ñuy defar kër gii, kërug sëñ Bachir googu, ba takk fa juróom-ñaari nekk lay wana ne kon sëñ Touba gërëm na liggéeyam bi mu ànd ak Cheikh Moustapha. Nee dafa bi sëñ Xamsatu Jaxate dox waax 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 mu tàng jëm si ci ñoom, loo xam ne miinuñ ko woon. Sëñ Xamsatu ku ne dégg na ne sëñ Touba mayoon na ko di ko gis moom gannaaw bi mu ñibbisee Touba. Nee na ba mu ñëwee ne leen sëñ Touba ndigal lu mu ma jox, fu mu jeexee rek ma joxaat ma leneen ndigal. Ne ma tey nag moo ma yebal ngir ma seere si gërëm gu mu gërëm seen liggéey bi, te mooy kër ga ñu nekkoon di ko liggéeyal sëñ Basiiru fii ci gànnaaru jumaa ji. Bi sëñ Mouhamadul Fadil ñëwee mu noonu nekk loxoom at mu mat sëkk, nekk na ko moom, ànd ak moom lépp. Ci la ko proposé woon ñu ànd dem ca gouverneur général ca Ndar ngir ñu lijjanti biir yoon wi, doomi sëñ Tuubaa yëpp ni ñu magante ak lenn ci sëriñ ñu bind ko ni ñu toftaloo ba problème du am ëllëg. Sëñ Moustapha Bachir nee na am na bis may wax ak man ne ma damaa xam ne loolu bu ma ko defatoon ba tubaab bi signé ko, ëllëg kenn ci yéen jamono mën na koo yóbbu ci mu tiire liñ dindi woon. Waaye ginnaaw tubaab mbind la xam te ku fi nekk ca loolu lay wéy, boobaa kenn du ci mën dara. Loolu liggéeyub sëñ Bachirou la. Gannaaw bi nag, gannaaw bi mu ànd ak sëñ Fallou noonu it, ànd bu rafet boobu, ànd bu rafet lañu àndoon. Loolu la koy firnde, sëñ Assane Ndiaye moomu nee na bi ñuy liggéey kër gi ci Touba, am na bis sëñ Modou Xabbaan sant leen ab santaane ca këram, néeg buñ koy tegal. Nee na ñu dem ca, bañ wàññi ko jaar ci jumaa ji, fekk sëñ Fallou mi ngi toog ci nga gis gi. Nee na ba mu leen séenee moo leen woo. Boobu sëñ Bachirou waxtaan na ak sëñ Fallou ngir dem njaareem, moom dekkali njaareem. Nee na ba mu ñëwee, sëñ Fallou na leen laaj leen, ñu xamal ko ne ñooy liggéeyal sëñ Bachirou ci kër gi. Mu ne leen: am ngeen lu ngeen di mosa, lu ngeen di lekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: bu dund bi jeexee, bu leen dem njaareem, ñëw leen ci man, ma jox leen ko, ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa maa la war a yor. Kon ànd bu rafet boobu itam noonu la ko àndee woon Cheikh Amadou Fadel. Xam nga gannaaw loolu sëñ Habibu Mbàkke imam ma waxoon léegi di boroom xam-xam, ci la ko jëlee Touba. Sëñ Modou Moussa moo ko andi woon Touba, jëlee ko njaareem, muy jàngal njabootu sëñ Touba gi tolloon ci jàng. Gannaaw sëñ Modou Moussa la ko yóbbu Mbul, daara jey wéy, ñu bari ci kilifa yoon wi tey jaar nañ ci daara ji loxol sëñ Habibu. Lépp taxawaay sëñ Cheikh Mamadou Bachir la.
Njaareem googu nag la dem ngir dekkal ko. Njaareem it xam ngeen ne ci ndono li gën a kawe ci yoon wi la bokk. Njaareem wax jam ca waxoon rek doy na. Moom sëñ Tuubaa ñu ngi may sàkkoo yóbbu njaareem ñoom tubaab yi, waaye bu ñu xamoon sirru baatin bi na ci sama dem njaareem duñ ma fa yóbbu, ndax sama dem njaareem seenug torox rek la ñoom ak seenug suufe, may man muy sama yëkkatiku di sama des faaw. Kon njaareem ndono lu am solo la. Sëñ Tuubaa dundaloon ko lool ba sëñ Mat Lamin di wax ci téere bi naan fasaaratil qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha alquraniya wal ilmiya. Nee na njaareem mujjoon a nekk dëkk bi gën a dund ci wàllu diine, nga ay jàkkaam ak i daaray alquraanam, waaye daa mujj na kër ga ràpp. Sëñ Modou Moussa moom bi sëñ bi demee telut lu dul jumaa ji, moom dafa tëj kër ga ñëw Tuubaa ne ci jumaa jeeg raay beeg tubaab yeeg coono yi ñu ko teg, talut dara. Ñu bàyyi noonu njaareem kenn talu ko. Gannaaw bi nag bi yu bari lijjanti ko nag la sàkku ndigal ci sëñ Fàllu dem njaareem nag ngir dekkali kër gi. Moom tamit dekkal ko, dekkal daaray alxuraan ja, dekkal daaray kaamil, di fa defee julli koreek julli tabaski yi, di fa gàmmoo, di fa weere woore weeru koor. Ba fulku bi ñuy jàng moo ko fa tàmbale woon di ko jàngaloo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Loolu sëñ Tuubaa ko daa def, moo daa dajale mbooloo mi di jàngaloo xasida, te lu mu daa def ci weeru koor la ko daa ëpp lu mu koy def foofo. Ba loolu mooy yooyu ba fi mu ne nii. Am na boroom xam-xam bu mag di kilifa, sëñ Moxtaar Mbàkke, doomi Maam Mor Jaara la. Sëñ Habibu Mbàkke moom moo ko jàngal. Sëñ Habibu daana wax ne am na ku ne ma nee na ko daana seere xam-xamam bu bari, wane na kilifa yim jàngale yëpp ci ñi ci ëpp xam-xam la bokk, moom sëñ Moxtaar Mbàkke. Am na xasida gu neex gu mu def di ci misaal ni njaareem ràppe woon ni ko sëñ Basiiru dundale. Dafa jëkk xësal afa rasmu daarin baada layla bi aaqili xalat min samirin mundu sab'in kawaamili. Kër gi Layla dëkkoon ràpp na, ñi daa ngoonal guddi di fi ñëw di waxtaan kenn ñëwatu fi, ay at a ngi nii kenn jaaru fa, ba mandarga ak jeexit yi fa amoon yépp far na. Ne maxat rasmahal aryaahu kulla ashiyatin wa tawkaafu aqtaarin gawaadin hawaatali. Nee na mandarga yene woon ci kër ga, ngelaw lu bari la fay ngelaw ngoon gu nekk, taw ya tax na lépp raaf, kër ga ràpp, kenn xamatu lu muy nuru. Tadakkartu id waafaytu layla wa qawmaha fa faadat gurubi mithla taskaabi waabili. Nee na man mi fa daa fekk Layla, sëñ Tuubaa lay misaal ba mu fa nekkee, man mi ko fa daa fekk ak nitam ña fa nekkoon, bu ma seetloo nii këru Layla gi mel tey, sama rongoñ yi day so set ko mel na waame wuy taw. Dal di ñëw di dem nag ba ñëw nag ñi ko sëñ Basiiru dundale. Wala zilta tuxyi yaa malaadi bi jurbilin jamia furudil muntaqa wa nawafili. Yàlla boo dañ di dundal njaareem, di ko dundal ci farata ak sunna yi, muy ak jaamu yàlla. Ne li jurbila ala al amsaari turran mafaaxirun fa faqat bihi kull al qura wal maxaafili. Njaareem féete na kaw tey njënn yëpp, kër dëkk yëpp, ci sababu dëkk gi nga fi dëkk ñëw sëñ Bachiru. Fa sukkaanuha naalu ixtibaatan wa xudwatan bi suknaaka fiha yaa karima chamaili. Ci dëkk gi nga dëkk njaareem rek tax na ñi fi dëkk ñëpp sax ku ne ñee leen ñu seddu cër yu duun ngir yow mi ñu dëkkal, yow mi nga xam ne yaa yor jikko yu tedd yi. Ne ko ci la ko waxe banaan fa yaa ahla jurbel abshiru bi bashirikum bihi suttumu kullal wara bil fadaili. Kon way wu neex woowu naka noonu Poroxaan noonu la ko dekkale. Poroxaan ci ndono li la bokk. Jamono yi muy dem Saalum la ko sëñ Tuubaa digal ne ko soxna si soxla na wéttal, mu taxaw ci Poroxaan. At mam fa jëkkee dem 1941 la dem gu metti la woon. Ku ñu wax sëñ Mat Laam la àndaloon, sëñ Mbay Laam, sëñ Moodu Fall alquran moomu sëñ Tuubaa soroon alquran, ak ku ñu wax sëñ Moodu Mouhamadou Diané mi nga xam ne moo doon yoroon karoot ga mel na sareet boobu ci la ñuy dugg. Ba ñuy dem ba mu ñëwee ba Ñooro dafa laaj kan moo fi xam barab ba, ñu teg ko génn, ñu tegtal ko génn góor. Góor gu ne ko bu ma amee lu ma yóbbu day xam naa ko, waaye booba kenn mënu faa dem. Dafa woo murit yi ñu indi jeesi indi simi ñuy gor tàmbalee Ñooro ba Poroxaan, nga xam ne xëy nañ di gor ba takkusaan lañ àgg Poroxaan. Booba noonu la meloon. Bañ agsee góor ga ñëw ba agsi ci benn bantub jana buñ fa samp ne ko fii la. Nee na mu wàqi, mu am kum digal na ko wàqil, mu wàqi ba jot suuf su weex, mu génne ko xool ne ko dolli la ci barab baa ngi nii. Fanaan fa, fanaan fa jàngal Alxuraan tudd yàlla. Noonu la ko dundalee ba 1952 mu defa woote màggalu Poroxaan. Ba fi mu ne nii gis ngeen ni Poroxaan mel. Loolu mu dundalee woon yoon wi nag ci nekkam ndono li, loolu la fi bàyyi digal ko ak njabootam.
Sëñ Moustapha Bachirou nee na ci téereem bi mu bind ci moom, dafa bind ci moom ab téere. Nee na am na bis mu wooma sëñ Cheikh, naa waxtu waa ngi dem, waaw, kon ñu tënk. Nee na sëñ Moustapha nee na am na bis mu wooma ne ma Sëriñ Touba dañoo digaloon maag Cheikh Moustapha ca Njaareem, ne ma na ngeen di taxaw ci luy dëgëral yoon wi ak lu koy jëmee kanam. Ne ko ndigal loolu nag maa ngi la koy joxaat yow. Ne ko boo demee ba gisatuma, maa ngi lay dénk ku mag ci waa kër sëñ Touba yi na nga jébbalu ci moom, mooy ko ci xalifa sëñ Touba, te lépp loo man na nga ko dimbalee ci luy jëmee yoon wi kanam. Sëñ Moustapha nee na ma bàyyi loolu ci sama xel li ma wax. Nee na keroog ba mu delloo ci boroomam ba bis ba delsee, maanaam sarax si jàll, ba mu wóoru ma ne li ko sëñ Touba dénkoon lépp dara génnu ci. Nee na ci ca suba sa di talaata ca laa xëy dem ci sëriñ Cheikh Fatma. Nee na sëñ Cheikh da doon mbokkam, doomam la waaye rakkam la si, ndax soxna Roqaya Mbiru ak soxna Yàlla Mbiru ñoo bokk ndey ak baay. Kii mooy maami soxna Fatima du maam, kii mooy maami soxna Fatma, noonu lañ demee. Kon ay doomi nday lañ ci wet googu. Nee na ma dem ci moom ne ko looloo tax cër yooyu mu am ci sëñ Basiiru am ko ci moom. Nee na ndax sëñ Moustapha dafa wax ne sëñ Cheikh am na ganeen wet goo xam ne maam la ci man, loolu la wax. Nee na ma ne ko nag looloo tax ma ñëw jëkk laa wax xamal la ne la sëñ Basiiru kat lii la ma digaloon, bu fi jógee naa dem ci fi nekkal sëñ Tuubaa. Nee na sëñ Cheikh sant ci lool, sant it ci jëkk gi ma ko jëkk a wax, mu sant ci. Nee na ba ma delloo ci kër ga fekk am na ñaari mbokki sëñ Basiiru di xaritam yoo xam ne diirub dëj bi juróom-ñetti fan yi ñi ngi ci kër gi di ma wettili, muy sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Modou Xabaan. Nee na ñoom laa àndal dem ci sëñ Fallou jébbalu ci. Nee na ba ma demee wax nettali sëñ Fallou li ma sëñ Basiiru santoon ba tax ma def lii, mu ne ma loo lii day bañ nekkee Jolof maag sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara noonu nii la ñu ko dénke woon. Wan ko ne ko kon warteef la ci nun ñëpp ñu dénk ko sunu njaboot, ndax loolu mooy jëmee yoon wi kanam. Moo tax sëñ Modou Moustapha, sëñ Moustapha Bachir ci tool la nekk jamonoy sëñ Abdou Lahad. Gis nga ni mu àndeek sëñ Abdou Lahad ba sëñ Abdou Lahad wax na ñëpp di ko dégg ne sëñ Moustapha mooy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ, teg ca ne féete na ma fépp, yàlla na ko yàlla féete fépp. Loolu wax na ko ñëpp di ko dégg. Bi sëñ Muntaxa mi ñëwee loolu la wéyal digganteem ak sëñ Saaliw, daanaka jëwriñam la woon. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak sëñ Cheikh Seydil Muxtaar moom na mu taxee woon ci ñoom moom barki démb la ñëpp teg nañ ci seen bët. Loolu lépp mooy sàmm ndonol li leen sëñ Bachirou bàyyee te moo luy jëmee kanam yoon wi. Ba fi mu ne nii xilaa bi mu nekkee xalifa sëñ Tuubaa itam loolu la wéyal, sàmm ndonol yi. Gis nga njaareem nga mu nekkoon di fa taxawal ndonol sëñ Bachirou ci julli iid yaag tëbës gàmmu yaag koor ya ak fulku baag yëpp. Ba mu nekkee sëñ Touba daf koo bàyyi ay rakkam lépp ñëw Touba ngir xam ne lii la ñëpp bokk, ngir luy dundal yoon wi lu koy jëmee kanam na leen ko sëñ Bachirou digale woon. Loolu rek moo andi lii. Kon loolu moom la sëñ Muntaxa di wéyal. Loolu mooy ndonol sëñ Bachirou. Kon dongay taalibe yi mu yoroon loolu la leen daa wax. Sëñ Moxtaar Diop tiib moomu dégg naa ko mu ne sëñ Bachirou daan leen wax ne sëñ Touba kenn la du ñaar. Kon ku ngeen gis ci waa këram na ngeen ko jox ab cëram ba mat sëkk, donte fenn ngeen mën a féete, waaye bu leen leen xajale. Nee na sëñ Basiru daan leen wax lu mel noonu. Ci loolu la nekk, sàmm ndonol yoon wi, liggéeyal yoon wi ba jamonoy Wafsach 1966 nag la dellu ci boroomam. Sëñ ba Lamin Jóob Dagana taarixal na dem gi: fii laylatil ithnayni, fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bashiri ma lahu irtada. Nee na guddig altain la sunu boroom dogal la mu dogal ci sëriñ Bachiru. Fii yabi min thani rabiay wafsashi fii ashiri saaati in tufattishi. Nee na guddig 12 ci rakka ji gàmmu la, ci jamono yi 10 waxtu ci guddi. Nee na sëñ Basiiru génn àdduna wa umruhu bi al xayaati bi minan fil maqbadil maqbaru daaratil minan. Nee na ak dundam 72 at, 70 at ak ñaar ci la toll. Nee na fa mu génne àdduna di daarul minan, fa lañ ko jébbale boroomam nii pencum daaru minam. Kon daal ñoo ngi tëj foofu kon di sant ñëpp, di ñaan jataay yëpp sëriñ bi nangu lépp, liggéey bi lépp sëriñ bi nangu ko, te lépp kon ngërëmul yàlla lay doon. Liñ jàng ci alquran ci waajtaay bis beeg lépp sunu borom nangu lépp, jotal yoolu bi lépp ci sunu maam ju baax ja soxna Maymuna ak mboolem bokkam yëpp.
Noo ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.